Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di beral nuyoo na ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi. Comme niñ leen koy defale saa yu nekk rek, di leen indil ay njariñ yoo xam ne di ngeen ko mën a takk ci wàllu gént ak yeneen tegtal yuñ leen di baaxee yoo xam ne di ngeen koy mën di jëfandikoo. Tey nag duñu dikk ak yéen ci gént goo xam ne moom it bari na nit ñi liñ koy gént lool, muy nekk ci sabar wala nekk ci ay ndënd wala bokk tama wala bokk sax mbiib. Gént nekk ci ay sabar nag, loolu li muy ëpp tegtale ñaare boroomi raba koy def. Ñaare foo gént nekk ci sabar, xamal ne boroomi rab nga. Bu fekkee nag danga nekk ci biir sabar di fecc, loolu naqar la te mën naa tekki daanu ay jël, maanaam koo xam ne ay raba koy dugg ba muy daanu ay jël wala bokk naqar. Ñaari sax lu mel noonu boo ko génte, bala gént gee jeex da nga gis ñu dàq la ci biir gént gi, mel ne da am lu lay dàq, ngay nëbbutu ak di bëgg rëcc. Loolu tegtal la ci ñi nga xam ne am nañ rab wala boog rabak leen di bëgg dugg. Ñu bàyyi xel ci nag képp koo xam ne yaa ngi dem ci sabar, moo xam dangay rawatina ngay fecc di sabar, na nga xam ne kenn mënula tàqaleek ay rab, ndax ñoom loolu dafa bokk ci seeni bagaas, dañ ko sopp lool. Buñ tuddee ay sabar nag, mën nañoo tudd dancing, feccukaay yi, yooyu yëpp palaasu rab la ak palaasu seytaane yoo xam ne ñaare ku cay dem rek pour nga mucc ci ñoom day jafe. Boo ko dee gént sax, xamal ne ñu ngi lay dugg wala boog dugg nañ la ba noppi. Ku gént di mbiib, yor mbiib di miib, loolu ay yuuxu la. Waaw, bu ko mbooloo buñ dajaloo ci barab di mbiib, xamal ne foofu ay yuuxu dana fa am, xew naqar dana fa am. Ba tey ku gént gis kuy tëgg tama, loolu ñaare li ci ëpp foo ko gisee rek xamal ne ab tàgge la, ndax mag ñi bu njëkk tama lañ daan yëglee, xamal ne ab tàgge la. Bu fekkee yaa gént di ko def nag, yow yaay yëgle yow sa jëmmi bopp. Kon daal mbokk yi, yooyu tegtal la ci yoo xam ne yu mata jàpp la, te tamit bariwul lu muy randu ci gént. Ñi leen di fàttali ngeen way di abonné ci chaîne bi, ndax bokk na nag ci lu koy dundal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.